Adduna bi. Maanaam dafa départ ci benn constat boo xam ne ñi nga xam ne ñooy gëstu ci wàllu set ak wàllu sellal, ci wàllu assainissement, ñoo gis ne boo xoolee àdduna si, am na ci ay milliards doomi aadama yoo xam ne amuñu ay gaanuwaay, maanaam ay douche. Te boo xoolee ci ñooñu, am na ci ñoo xam ne xëy na am nañ, waaye seen douche yi demeewul noonu. Nekkul ay douche yoo xam ne dafa mucc ayib ba mën a fànq doomi jàngoro bu fay mën a jóge di dellu si ci nit ñi. Moo tax mbootaayu xeet yi jàpp bés bi le 19 novembre comme étant la journée mondiale des toilettes.
Muy suba.
Muy suba.
Waaw, mais bu ñuy seetlu, monsieur Sène, ci Sénégal sax laay wax man, rawatina ci Ndakaaru, problème toilette dafay posé wu. Bu dee les toilettes publiques dafay posé wu. Suñ demee dans les marchés dafay posé wu. Suñ demee dans les écoles aussi. Lan moo ko waral?
Waaw, loolu li ko waral mooy, xam nga, toilette, assainissement dafay secteur boo xam ne dafa am loo xam ne moo ci xawoon a sooxe ci àdduna si. Nekkul Sénégal donc, parce que maanaam liñ ci doon investir ci wàllu assainissement dafa xawoon a néew par rapport ak besoin yi nga xam ne moo doon am. Donc looloo tax muy Sénégal, muy feneen ci àdduna si, ñu gis ne maanaam wàllu toilette am na foo xam ne dafa tumuranke. Ni nga waxee dëgg la, am na école yoo xam ne xëy na day am toilette, parfois toppatoo bi nga xam ne moo ci war du si am. Am marché yoo xam ne boo fa demee itam mën na am toilette wala mu ñàkk ko, mais bu toilette amee itam, toppatoo geek saytu gi yenn saa yi dafay manqué. Donc looloo waral li mooy kii, maanaam situation bi nga xam ne moom nga wax léegi. Ba également boo demee feneen, mooy ci kër yi, muy ci Dakar wala ci dëkku kaw gi, am na ñoo xam ne itam.
Rawatina dëkku kaw gi.
Voilà, très bien, gaanuwaay dafay xaw a tumuranke foofu. Moo tax bés bu mel nii ñu koy jëmmal pour mën a gën a sensibiliser nit ñi, ñu gën a xam njëriñu toilette, pour ñu mën a gën a jàppale askan wi ñu mën a am
Mais justement, bu fekk sensibilisation bi am na solo. Mais bu fekkente ni sàmm dafa gis ko dafa jafe, wala boog buñ ko gisee itam du am propreté bi war, te loolu xam nañ ne dafay am des répercussions négatives sur la santé de l'individu. Lan ngeen ci liggéey pour vraiment apporter la propreté boobu ci toilette publique yi, ci toilette, je sais, fépp rek fu ñu ko fekk ci?
Waaw, ñun au niveau du Sénégal am na liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi koy def, te liggéey bi du tey lañ ko tàmbali. Boo gisee depuis 2005 nga xam ne ci la ñu tëggoon li nga xam ne moom lañ tuddee OMD, mooy les objectifs du millénaire pour le développement. Donc Sénégal amoon benn organisation bu mu tegoon sur place, ñu ciy liggéey di jàppale askan wi ñuy ami douche, que ce soit Dakar wala muy am également dans les régions, surtout en monde rural. Te boo xoolee depuis boobu ba léegi, liggéey nañ ci liggéey bu am solo. Am na diwaan yu bëri ci Sénégal yoo xam ne nguur gi mooy jóg pour mën leen dimbali pour ñu mën a am gaanuwaay. Léegi nag, pour am gaanuwaay nag, dafa am ñaari façon tëralin boo xam ne nguur gi da ko doon tëral à travers le ministère de l'eau et de l'assainissement. Mooy benn, dañuy subventionner toilettes yi pour mu gën a yomb nit ñi mën ci jot.
Maanaam subvention bi nu muy demee?
Maanaam bu fekkee ne boo demee par exemple ci àll bi, programme am fa, ni ñuy def mooy bu fekkee ne douche bi mu ngi am na njëg, dañuy xool ba nga xam ne parce que 90 % wala lu ko yées tuuti, état bi moom moo koy gàddu. La ca des, maanaam ki nga xam ne moo soxla moom moo koy gàddu.
Moom moo koy fay nànk-nànk.
Voilà, moo koy fay. Maanaam fay bi da ngay joxe, ñu defaral la. Mais li ci ëpp solo, comme ni ma ko waxee, bu dekkee 200 000 la douche bi di jar, daanaka 90 % état bi moo koy joxe. Donc ay 10 000 wala 15 000 rek yow moom ngay joxe. Leneen li nga xam ne également ñu ngi ko doon liggéey mooy wàllu sensibilisation, parce que assainissement du tabaxi gaanuwaay kese. Parce que boo tabaxee, toppatoowuñ ko ne mu waree, feebar yi wala doomu jàngoro yi ci mën a génnee di bàyyee ko pour delluwaat ci nit ñi dafay am ba léegi. Moo tax ci côté boobu itam am na benn approche bu ñu tëgg, bu ñu tudd ATPC, maanaam assainissement total piloté par les communautés, nga xam ne dañuy dugg ci àll bi, dajale nit ñi, waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen ba ñu xam njëriñu douche, xam maanaam gaañ-gaañ gi nga mën a am bu fekkee da nga ñàkk douche. Ñoom i seen bopp ñu tëral seen i plan d'action ak seen i pexe, xool nañuy def ba li ñuy waxee défécation à l'air libre mu mën a dellu gannaaw ci dëkk yooyu.
Mais est-ce que toilette publique yi, yéen a ngi xalaat defaraat ko ci en milieu urbain surtout?
Si, boor boobu itam ñu ngi ciy liggéey, parce que moom lañ tuddee ci sunu jargon assainissement édicule public wala bloc d'hygiène wala bloc sanitaire. Loolu itam état bi boobu ba léegi def na ci ay junniy junniy toilettes yoo xam ne dañ koy defar ci lieu public yi, muy marché yi, muy l'école yi, muy maanaam structure de santé yi, muy fépp foo xam ne nit dina fa daje. Ak sax ci dëkku diine yi nga xam ne yenn saa yi dañuy dajale mbooloo ci yenn gàmmu yeeg màggal yeeg yi ni demee.
Am ngeen yi ngeen jot a def wala?
Waaw.
Benn prévision lañ mën a tey dox ci mbedd mi gis vraiment ay toilettes à chaque coin de rue?
Bon, toilette à chaque coin de rue, xëy na loolu.
Day dafa cher.
Voilà, dafay jafe. Parce que à chaque coin de rue aussi, toilette dafa am foo xam ne fa lañ ko war a def. Mënuñ ko def fépp. Parce que dafa am ay conditions yoo xam ne moom la ñuy teg, ay critères pour toilette ñu mën ko def fenn. Waaye boo xoolee ci at yi ñu nekk nii, am na ay programmes yu bëri yu ñu tëral yoo xam ne ñu ngi defar douche. Boo demee Tambacounda, région de Tamba, région de Kédougou, boo demee région de Saint-Louis, région de Matam, Kolda, yépp am na ay programmes yoo xam ne ñu nga fa. Nguur gi tëgg ko, wuti ay wut moyen, soit day nekk ay prêt wala état bi ci gafaka boppam génnee xaalis pour nit ñi mën a am douche. Maintenant ci booru Dakar, li tax ren itam ñu ne nañ koy organiser journée mondiale bi ci Dakar, parce que également état dañu seetlu ne am na ñoo xam ne ci biir Dakar itam dañu ñàkk douche, surtout ñi nga xam ne ñoo nekk ci banlieue bi ak périphérie bi. Moo tax am nañ ci ay programme yu am solo boo xam ne ñu ngi koy déroulé, ñu tuddee ko initiative Covid avec l'appui de la Banque mondiale. ONAS mu ngi koy déroulé ci banlieue bi. Am également plus que 10 000 latrines, 10 000 toilettes encore yoo xam ne ONAS war na ko liggéey fii ci biir département de Rufisque ak département de, disons, de Kër Massar, yoo xam ne dañ koy jagleel également néew ju doole ji.
Alors man su ma déggee président di wax cleaning day, dama ne cleaning day boo xamante ni mun na nekk suñu balee mu set. Mais bu ñu balee ba mu set aussi, kenn koo xamante ne dañuy xëy suba fekk nit ñi di gaanuwaay ci mbedd mi, parce que gisuñu toilette publique. Te kër boo fëgg léegi ak jamono gi ni mu jafee, duñ la may. Donc je pense que loolu moo war a njëkk a nekk priorité day d'abord. Bu nekkul à chaque coin de rue sax, quartier bu nekk mu am ay toilettes publiques yoo xamante ne nit ñi aussi dinañ leen ñaax ba wax leen ne waroo rek garer sa oto daal dina xaaral ma dem ci école bële def c'est nu mu ko def ses besoins naturels. Loolu jaar na sensibilisation, jaar na aussi ñu am les infrastructures qu'il faut.
Effectivement, loolu moom maanaam ñun ñi nekk ci état, on est conscient de cette situation te ñu ngi ciy liggéey. Donc sous la conduite bien sûr du ministre de l'eau et de l'assainissement Serigne Mbaye Thiam, mais également conformément à la vision du chef de l'État, le président de la République Macky Sall. Donc côté boobu itam.
Léegi si ban durée lañ mën a togg nag am yooyu infrastructure yooyu?
Déjà boo Effectivement, on a plusieurs projets yoo xam ne vraiment ñu ngi koy dérouler.
Déjà le programme est déjà prêt ou pas?
Maintenant ñun sunu liggéey ci wàll woowu dafa tënku ci li ñuy wax objectif du développement durable, nga xam ne Sénégal daf ko signé, bëgg peut-être fii ak 2030 ñu fexe ba képp koo xam ne ab doomi sénégalais nga ak foo mën dëkk, nga mën a am ab douche boo xam ne douche bu mucc ayib la. Loolu objectif la yoo xam ne ñu ngi ci. En 2005 am na fu ñu ci tolli woon, on était dans le monde rural autour de 26 %, dans le monde urbain autour de 56,7 %. Mais liggéey nañ ci liggéey boo xam ne boo demee dans le monde rural tey ñu ngi ci 50,7 %, boo demee dans le monde urbain ñu ngi ci 74 % de taux d'accès à l'assainissement. Donc yooyu liggéey la boo xam ne ci yoon lañ nekk. Incha Allah jàpp nañ ni xëy na balaa booba Sénégal dina def ay jéego yu am solo.
Alors seen ministère aussi moo yor wàllu ndox mi. Tey jii, monsieur le directeur, bu ma déggee jàngalekat bi ñu taxawee fii di wax ni yenn écoles yi amul ndox, ci école yoo xamante ne ay xale yu ndaw ñoo fa nekk, amul ndox vraiment, les toilettes aussi demeewul noonu. Lan moo aussi amu leen taxawaay bu am doole ci wàllu woowu?
Maanaam taxawaay bi am na. Mais dafa am foo xam ne itam il faut ñu ñaax ci suñuy mbokk jàngalekat yi. Maanaam parfois da ngay dugg benn école boo xam ne defar nañ fa toilette, entretien bi dafay des. Boo fa delluwaatee ay at ci kanam, day xaw a délabré.
Mais amul ndox. Su amul ndox duñ ko mën a
Effectivement, bu fekkee ne loolu am na situation, maanaam toilette yi nga école yi nga xam ne amul ndox ci Sénégal, situation.
Mais lan moo waral du am ndox?
Waaw, mais loolu xam nga wàllu ndox ak wàllu assainissement dafa am jéego yu muy dox.
Maanaam?
Am na jamono joo xam ne am na fu ñu toll woon. Yàlla dogal na tey am na feneen fu ñu toll. Am nañ jéego yu ñu teg te incha Allahu rabbi, je pense que situation yooyu dinañ ci gën a góorgóorlu ba nga xam ne dina gën a wàññeeku ci réew.
Maa du nekk promesse rek?
Non, du promesse parce que ay mbir la.
Chaque fois dañ koy relever fii.
Waaw, yooyu maanaam ay mbir la. Man par exemple bu ma la joxee exemple, ñun bu fekkee ne dañuy dem ci benn école, Yàlla dogal ñu war fa tabax toilette te ndox amut, dañuy fexe dans le projet ñu intégrer ci raccordement à l'eau, c'est-à-dire dugal ndox mi, parce que toilette aussi munoo ko def ci école fekk ndox amut. Kon daanaka la nga doon bañ, lu raw loolu mën na am.
Ak ci contexte Covid bi.
Très bien.
Ñoo soxla cet.
Voilà, très bien, dañ soxla cet. Moo tax ñun itam fu ñu fépp foo xam ne daal dañ fay dugal toilette, dañuy fexe ba également ba ndox mi àndaale ci. Yenn saa yi sax man am na exemple bu mën a joxe, am na dugg nañ dëkk boo xam ne xëy na amuloo ndox, mais tabaxoon fa toilette moo tax ndox mi dugg ci biir dëkk bi.
Parce que dafa nekk une exigence quoi.
Exigence. Beneen jafe-jafe mooy wàllu assainissement. Tey jii gis nañu bu tawee, Ndakaar yëpp ay lóor. Mu mel ni li fi nekkoon rek ci jamonoy colonisation moo fi nekk ba léegi. Ak milliards yi ñuy annoncé que ne ñu def nañ ko ci wàllu assainissement, dafa mel ni xanaa dañ ko sotti rek noonu te amul benn résultat.
Non Bintu, loolu moom kii boo ko waxee du ma ci d'accord ak yow. Ndax boo gisee, boo xoolee, maanaam li amoon démb ak barki démb ak li am tey, xam nga ne évolution bu baax am na. Te am na koñ yoo xam ne dafa amoon problème assainissement te amatuñ ko. Donc loolu dafa fekk état bi donc daf ci liggéey. Boo demee ay Pikine Sud ak yeneen gox yoo xam ne doon nañ am inondation, Yàlla dogal na tey amatuñ ko. Maintenant am na gox yu bees yoo xam ne démb amuñu woon, commencé nañ di am.
Almadies gi ñu nekk sax dafa am problème assainissement.
Waaw, mën na nekk.
Ah, ay quartiers luxueux di am ay problème assainissement. Loolu moo tax ma ne la aussi.
Mais li am solo rek Non, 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 on ne met pas les charrues avant les bœufs.
Mettez les charrues avant les bœufs peut-être.
Gis nga, li am solo mooy maanaam fépp foo xam ne problème am na fa, état bi taxaw na, mu ngi koy saafara. Looloo am solo. Leneen li ma ci bëggoon teg mooy également, boo ma ko mayee, mooy c'est-à-dire wàllu assainissement, en fait dans les médias nit ñi dañuy gën a mettre l'accent sur inondation yeeg yooyu. Alors que am na yeneen jafe-jafe yoo xam ne am nañ ko dans le monde rural. Mu indi ñu war a waxtaane tey journée mondiale des toilettes. Donc moo tax aussi ma bëggoon attirer attention bi ci loolu. Nga xam ne xëy na ci taax yi am na ñu am jafe-jafe ci wàllu assainissement, waaye am na ñeneen ñu ko am te état bi mu ngi def lépp lu mu mën pour saafara jafe-jafe.
Dans le monde rural.
Dans le monde
Mais fii ci Ndakaaru Ndiaye nag ak banlieue beeg yooyu yi nga xam ne aussi assainissement bi dañ ko soxla. Bu ñu demee ci yenn quartiers yi yu mel ni fii par exemple, dama koy wax Almadies, ñu bare bëggatuñu fi sax kër parce que assez bu tawee dafay lóor. Donc ak yeneen quartiers yi ni mel, peut-être que wax nga ko léegi, état bi am na lu mu ci def ay jéego.
Lu bëree bëri.
Lu bëree bëri, c'est vrai. Mais gis nañu aussi que yi nu mu tëddee ndox rigole yi nekk ci mbedd yi aussi gisuma ci benn changement.
Non, xam nga Boo waxee rigole yi, ça veut dire que rigole yi am na ba pare.
yooyu yëpp tamit mi ngi fi rek. Waaw, donc rigole yi dañ fay yàgg.
Am na lu mu fi def. Maintenant dafa am responsabilité boo xam ne c'est responsabilité qui est partagée. Dafa am loo xam ne état moo ko war def te mu ngi koy def, am loo xam ne askan wi également ñoo ko gàlloo war ko def. Maanaam ci wàllu comportement. Parce que boo xoolee rigole yu bari fii ci Dakar, dañuy Obligé bu nawet di waaj a jot, ONAS dafay obligé di ko curer parce que dafa am ay liñ ciy def yoo xam ne moom mooy tax ndox mi du mën a jàll.
dañ doon sàcc kii. Même kubéer yi sax dañ ko daan sàcc.
Très bien, am ñoo xam ne dañ koy sàcc et cetera.
Loolu moom incivisme.
Voilà, très bien.
Mais assainissement ci Ndakaaru, man avant ñuy dem nga wax ci biir, parce que ñoom tam am na solo tam.
Am na solo.
Rural am na solo.
Am na solo.
Mais lan ngeen ci liggéey exactement loo xamante ni en terme de chiffre wala xaalis dugal ngeen ko ci ba am li ngay wax su ba résultat bi nga xam ne yaa ko wax?
yow Maanaam programme décennal de lutte contre les inondations, yéen ñëpp yëg ngeen ko, xam ngeen ne état bi am na lu mu ci def. Te ba ñu demee Assemblée nationale, député yi def seen enquête, gëstu, ñëw restituer. Ñoom bañ demee xam nañ ne lañ leen doon li leen techniciens yi doon wax, loolu lañ gis sur le terrain. Dafa fekk ne nag assainissement dafa niroowul ak yeneen secteurs yi nga xam ne xëy na boo investir, parfois mën nga investir nit di ko teg bët parce que day nekk loo xam ne dañ koy suul. Mais li am solo rek mooy ñu fexe ba fépp foo xam ne problème assainissement taxaw na fa, nguur gi, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci maanaam ci secteur bi, ñu am Pastef pour mën a lijjante loolu. Te loolu moom ñu ngi ci ala kulli.
Yéen a ngi ci.
Waaw.
Dinañ toog benn période de assainissement moom saafara nañ ko ci Sénégal.
Ah, ci Sénégal. Non, loolu moom wax dëgg Yàlla mënuma.
Mënoo joxe benn deadline.
joxe Affirmation bu mel noonu. Parce que même boo demee ci dëkku Nasaraan yi.
nasaraan yi. Les pays
demee ni ki France, demee Belgique yooyu. Ñoom ren jii dañu am problème assainissement.
Dañu am problème.
Donc li ñu mën a def rek mooy wàññi ko ba nga xam ne nit ñi dinañ am tawféex. Mais éradiquer ko carrément à 100 %.
Éradiquer, c'est quoi le problème?
Non, mën na nekk, mais lépp loo Waaw, assainissement moom dafa cher.
Coût bi la wala lan la? Dafa cher.
Loolu am na. Mais quand même lépp loo gis dafa am étape par étape. Mënoo tëb rek saafara jafe-jafe yëpp. Donc da ngay tekki tegi jéego.
Bu ñu ko defee priorité, xëy na mën na am saafara.
Ah kay, priorité la. Assainissement priorité ci réew mi tey parce que xam nañ ne fa ñu tolle woon ay at ci ginnaaw, dans les années peut-être 80, 90 ak léegi, xam nañ ne as ñuy liggéey ci assainissement, xam nañ ne léegi assainissement jox nañ ko gëdd bi wër. Te loolu président de la République moo ko def ak ministre yi nga xam ne ñoom ñoo fi jaar ba léegi, te Yàlla boole ñu te ak monsieur Serigne Mbaye Thiam.
Léegi le monde rural moom, lu ngeen ci nar?
Waaw, monde rural am na luñ ci def. Maa ngi ko doon wax sànq, ndax liñ ci def mooy dañuy tabax douche di ko jox nit ñi. Parfois sax gratuitement.
Yéen
am na da nga ne da ngeen koy subventionné.
Am na yo moo xanaa déggoo, dama ne parfois gratuitement.
Parfois ba ndax lan la?
Maanaam.
Ñan ñoo koy am le volet gratuitement?
Projet boo gis, dafa am nu ñu ko tëggee. Am na projet yoo xam ne de manière générale, politique bi mooy ñu fexe ba di souvent di leen yombalal nit ñi ñuy mën a accéder ci toilettes yi. Alors wax naa léegi, par exemple boo demee Louga, boo demee par exemple Kaffrine, am na projet bu ñu tuddee PSA, le projet sectoriel eau assainissement. At yi weesu, diggante 2016 ak léegi, tabax nañ presque ci ñaar régions yi lu xaw a toll ni 8000 toilettes. Boo demee par exemple tey, am nañ projet boo xam ne dafa war a intervenir au niveau de Saint-Louis et de Matam. Ñu ngi ko tuddee PAMIR, mu war a réaliser également plus de 12 500 latrines foofu. Nga dem par exemple fu mel ni Tamba, Kédougou, am nañ fa projet bu ñu wax jiitu ji, nga xam ne ak USAID ñu ñoo ko tëgg, près de 1500 toilettes également war nañ ko tabax. Donc yooyu ay exemple la yoo xam ne ci li nga xam ne ñun ñu ngi koy def ci biir Sénégal te mu concerner le monde rural. Maintenant, à côté de ça, wax naa léegi beneen approche bi nga xam ne mooy sensibilisation. Parce que sensibilisation dafa am solo ci assainissement. Nit ki mën nga ko tabaxal gaanuwaay, boo ñëwee ëllëg nga fekk fa leneen lu doon li nga xam ne moo taxoon gaanuwaay ba jóg. Moo tax côté boobu itam, ATPC bi mu wax sànq, mooy sensibilisation boobu ñu ngi koy def. Te ni ñu koy defee mooy dañuy dem ci nit ñi, ci dëkk yi, dëkk goo xam ne amul benn toilette. Ñu waxtaan ak ñoom, won leen yoon wi nga xam ne feebar mën na fa jaar, jóge ci dem àll ba.
Am na dëkk yu amul benn toilette?
Am na, day am ci dëkku kaw gi. Te yooyu itam ñu ngi koy xeex, parce que depuis 2009 ñu ngi dérouler approche boobu. Te on a plus de 6000 villages yoo xam ne ils ont atteint ce qu'on appelle le statut de fin de défécation à l'air libre. Te booba ñun suñuy pasteefu ak yeneen kuréelu état, muy le service national de l'hygiène, ak yeneen bailleurs comme UNICEF, comme GSF, le Fonds mondial pour l'assainissement, donc ñoo ci ànd ak ñun di ci liggéey pour nit ñi mën a bàyyi di dem ci ginnaaw kër pour mën a defar ay gaanuwaay. Foofu nag jafe-jafe gi mooy nit ñi parfois du ñu am doole pour mën a defar douche boo xam ne dafay mucc ayib. Bu boobaa ñun dañ leen di gunge ba ñu defar douche bu méngoo ak ñoom seen doole fi mu toll.
ak sanitaire yi
Bu ñu paree loolu nag, ci ginnaaw loolu état bi ñëw gunge leen, yombalal leen douche pour ñoom ñu mën, bu ñu xesee am maanaam adhésion bi, ba ñu comprendre njëriñu douche, dugal ko dans leur habitude. En ce moment ñun bu ñu ñëwee.
Mais est-ce que ñoom ñëpp dinañu accepter le projet wala am na ñu koy bañ?
Bon.
Jàpp si ci seen wanak yi nga xam ne moom la ñu miin.
Non, de manière générale, l'expérience bi ñu ci am mooy presque à l'écrasante majorité, village bu ñu dugg dérouler fa approche sensibilisation boobu, nit ñi dañuy adhérer.
Dañuy adhérer.
Waaw, loolu moom mën nañ ko fi firndeel.
Alors lan moo seen journée mondiale bi, lan ngeen prévoir?
Waaw, journée mondiale bi ñu ngi ko war a def incha Allah suba la, le 19 novembre.
rappeler que ne
Ñu ngi koy defee à Diamniadio, au niveau des sphères ministérielles, à la salle Seyba. Ñetti activité moom la ñu programmé. C'est-à-dire bu ñu defee cérémonie officielle bi nga xam ne le ministre de l'eau et de l'assainissement, monsieur Serigne Mbaye Thiam, moo koy présider. Bu ñu paree, dafa am ñetti panel yoo xam ne moom la ñuy def. Benn bi ci wàllu financement de l'assainissement, parce que maa ngi wax léegi ne ci wàllu financement ñun, maanaam besoin yi ni mu toll, financement yi tolloogu ni. Ba tax na.
Baax na, bailleurs yi dañuy ñëwaale.
Ah kay, bailleurs yi ñoom dañ fay nekk, parce qu'on a beaucoup de partenaires yi nga xam ne ñoo liggéey ci secteur bi, yi nga xam ne incha Allah ils seront là-bas. Beneen panel bi nga xam ne moom la ñuy def mooy wàllu normalisation.
Maanaam?
Parce que maanaam les normes en matière d'assainissement. Parce que dañu commencé liggéey ak l'association sénégalaise de normalisation pour ñu mën a tëgg ay normes yoo xam ne ci wàllu ouvrage d'assainissement individuel, maanaam ci wàllu douche yeeg yooyu. Am benn norme boo xam ne defar nañ ko ba pare, ñu homologué ko, mooy la norme 17074 ci li nga xam ne moo concerné les fosses septiques. Donc également ñu war ci waxtaan. Beneen bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane mooy les innovations technologiques en matière d'assainissement, parce que dafa baax ñuy gëstu, di def ay tëralin yu bees yoo xam ne dina mën a yokk secteur bi. Te ci côté boobu am nañ structure bu ñuy liggéeyal mu tudd Concret SA. C'est une structure d'incubation buy jàppale ay ndaw yu développer des startups yoo xam ne dañuy liggéey ci wàllu assainissement, di gëstu, di indi ay innovation yoo xam ne dina mën a gën a baaxal suñu liggéey, gën a mën a yombal maanaam askan wi ñu mën a jot ci toilette yi.
Alors ça veut dire que bu ngeen defee seen rencontre bi, dina am ay résolution yu ciy génn, parce que toujours rencontre yi ak journée yi ci loolu lay déboucher, ay résolution yoo xamante ni peut-être du ñu gis mukk en début d'exécution. Dañuy daal def seen rencontre, dugal ci tiroir yi. Bu ñu ñëwaatee déwén, waxtaan la, waxaat la même chose.
Loolu moom ci ñun suñu côté.
Loolu moom mën nañ la ci rassurer. Parce que bu ñu defee rencontre ba pare, day am un rapport. Décision yi ñu fa jëlee, résolution yi ñu fa jëlee, dañuy xool nan lañ koy tërale pour mën a gën a yombal liggéey bi, waaye mën a gën a indil njëriñ askan wi.
Alors, ce dernier mot.
Waaw, dernier mot bi mooy di la gërëm, di la sant, di gërëm waa TFM ci invitation bi. Di rafetlu également liggéey bi ngeen di def ci Sénégal ci wàllu information. Ndax information non seulement dafa am solo, mais Sénégalais yi dañ ko bëgg. Donc Sénégalais yi dañuy déglu information. Te yéen, macha Allah, Yàlla am na lu mu leen ci may ci réew mi. Donc ñëpp reconnaître ko. Ñu ñaan Yàlla rek Yàlla gën a dooleel kër gi. Li ngeen ci sentu ci liggéey ci lu baax, Yàlla defaral leen ko, muy seen njëriñ, muy njëriñu Sénégal.
Alors local yi, fan ngay candidaté wala wutoo Wutoo fenn?
Non. Local yi moom wutuma.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax, monsieur Omar Sène, mooy directeur de l'assainissement. Di fàttali ne kon suba mooy journée mondiale des toilettes. Sénégal nag ñu ngi koy amalee sphère ministérielle yi nekk nga xam ne ma nga ca Diamniadio. Ki ko war a présider mooy le ministre de l'eau et de l'assainissement, monsieur Serigne Mbaye Thiam. Gërëm leen, dem publicité. Gannaaw publicité yi, Fatou Kiné Deme dina fi teew, la dame en vert toute belle ce soir, dina fi teew pour le journal.